EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.
Donte mën nga dëkk Bawol tamit dem Ndar.
Waaw, comme ni ngay def rek. Xam nga yow
Comme mën nga dëkk Louga dem Sédhiou.
Dem Sédhiou, waaw, réew mi kenn du ko moom.
Ah, quand même.
Amul frontière.
Wala Tambacounda ca kii nu mu tuddati parc ba.
Ñokkalo ko ba.
Ñokkalo ko ba.
Waaw.
Ñokkalo ko ba.
Waaw.
Waaw.
Wala parc de Djoudj ba nekk fële ca booru Ndar.
Waaw.
Ca picc ya, picc yi bari ya.
Waaw.
Waaw.
Nga dem Wala nga dem ci gaynde yi rek ak kii yi.
Maanaam réew mi ñëpp a ko bokk. Waaw, xam nga déet gaynde.
Ñokkalo ko ba kat ay gaynde fa ne rek.
Wooy wi daanoo gudd dee leen dem rek.
Déet Nicolas, yow xam nga fu na ngay dugg te man foofu àggaguma fa nag.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Bédi Bidéo bu bees 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud FM et Ndekki li, première émission de Sud, à exactement 11h11. Toujours un plaisir de vous retrouver et toujours un plaisir de vous servir. J'espère que vous avez passé de votre week-end pour bien recharger les batteries et que ce week-end s'est bien passé. Justement, que vous ayez été en famille ou entre amis. Ben écoutez, il faut toujours en profiter un maximum, n'est-ce pas? D'autant plus que c'est l'été, c'est les vacances. Ñu ngi leen di nuyooti, di leen bëggeeti, di leen ziarati, yéen ñi nekk Dakar waane itam biir Sénégal, ndax Dakar n'est pas le Sénégal, c'est les vacances. On en profite un maximum. Comme d'hab, ñu ngi en direct sunu ay plateformes digitales ak sunu ay réseaux synchronisés. Plateforme digitale yooyee, bu ngeen duggee YouTube ak Facebook jamono ji, tapé Sud FM seen rajo, daa ngeen ñu fa fekk en direct, n'est-ce pas? Kon oustaz Maodo Faye seen benn la ci seen i soppe, maa ngi dellu di ko nuyu, di ko bégee, di ko ziar, naan ko oustaz bismillah, salaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaara bu baax, di nuyu Saa Bawol ak gaay yi nga xam ne ñooy tax mbir mi mu mën a yegg ci xarala gi ba ñooñ ñeneen ñi mën koo déglu, joxe ci seen xalaat.
Wallaay.
Waaw, lu am solo la, waaw. Déglu ba pare joxe sa xalaat.
Waaw.
Waaw, am na solo. Xalaat ba kay lañ xamul nu muy demee, waaye am na solo lool.
Am na solo de. Jërëjëf oustaz. Nag sa week-end?
Weekend, waaw, comme ni mu daan demee rek.
Yaa nga woon Louga wala yaa nga woon Dakar?
Maa nga woon fa ma daan ne. Waaw, fa ma daan ne daal.
Du Louga, du Dakar.
Delluwaatoon na. Waaw. Fa ma daan nem daal ne daal dem naa, wuute naag ñi nga xam nag ñoom dañoo dëkk Ndakaaru léegi, xam ne dematuñ Bawol. Waaw, waaye nag man moom fa may dem maa ngi fay dem ba léegi.
Ah bon?
Donte mën nga dëkk Bawol tamit dem Ndar.
Waaw.
Waaw, comme ni ngay def rek. Xam nga yow
Comme mën nga dëkk Louga dem Sédhiou.
Dem Sédhiou, waaw, réew mi kenn du ko moom.
Ah, quand même.
Amul frontière.
Wala Tambacounda ca kii nu mu tuddati parc ba.
Ñokkalo ko ba.
Ñokkalo ko ba.
Waaw.
Ñokkalo ko ba.
Waaw.
Waaw.
Wala parc de Djoudj ba nekk fële ca booru Ndar.
Waaw.
Ca picc ya, picc yi bari ya.
Waaw.
Waaw.
Nga dem Wala nga dem ci gaynde yi rek ak kii yi.
Maanaam réew mi ñëpp a ko bokk. Waaw, xam nga déet gaynde.
Ñokkalo ko ba kat ay gaynde fa ne rek.
Wooy wi daanoo gudd dee leen dem rek.
Déet Nicolas, yow xam nga fu na ngay dugg te man foofu àggaguma fa nag. Foofu nag wax dëgg yàlla.
Oustaz kat dama tudd ñokkalo ko ba moom rëy mu mag mi, ah yow ngay dem di tudd ay picc tamit. Waaw, juuj sax wax ko juuj sax moom bëgg nañ ko lool.
Waaw, parce que nature bi la quoi, xam nga.
Très bien.
Ça va te montrer des oiseaux yi di nelaw.
Waaye gaynde yi
Est-ce que xam nga ni picc du am du nekk foo xam ne fii ñaar amu fa? Waaw, ndox mbaa garab.
Ndox mbaa garab.
Waaw, moom picc.
Déet, bu fa nekkul du dudu di.
Waaw, moo tax mu naat, moo tax muy naatal béréb.
Quand même.
Te ñoom dañuy ñoom yi génne ci ñoom dafay naatal suuf si quoi. Dafay nekk ay tos yoo xam ne yi gàncax gi dañ ciy kii. Te tamit naataange rek la picc di wone. Borom dunq boo gis naataange lay wone.
Borom.
Dunq.
Donc boo Waaw.
Boo gis muy naaw. Maanaam bàyyi ma yi ciy naaw yëpp.
Waaw.
Naataange rek lay wone. Am na picc yoo xam ne Njanaaw lay wax ci bàyyi ma xeet, njanaaw xeet la ci bàyyi ma yi rek.
Bàyyi ma wala njanaaw?
Xam nga man dégg naa wolof te jot nga may jéem a waaxu.
Dégg naa wolof moom du information.
Waaw du waaw maanaam
Dégg nga wolof moom man ngaa bàyyi noonu rek.
Nga lu muy def moom?
Njanaaw yooyu ñoom fu ñu nekk fu ne.
Nu muy def moom? Waaw.
Dama sa waay ma dagg, xam nga moom day yàqi wax.
Moo tax ma bëggoon nga dellu si ci ni nga ko waxee.
Waaw, dafay ne fa mu nekk day am ndox te day am garab.
Waaw. Waaw.
Am na picc, am na xeetu picc yoo xam ni bu bët di bëgg a sébbi, mag ñi daan nañ ci jàngale, boo leen gisee ñu def ak ndiiraan di dem, da nga xam ne ren dugub dana bari.
Waaw. Ah.
C'est en ci parce que benn couleur la ñuy joxe ak di ko léeg-léeg nag at dana ñëw doo leen gis.
Dañuy joxe indication daal maanaam ci temps bi.
Indication waaw, dana maanaam dafa ay dalil lan lay jox yoo xam ni ah ren de ni ma gisee picc
Waaw.
Waaw, dañuy naweti sax, dañuy naweti.
yi ñu daw ku bay dugub waaw.
Boo demee fi mel ne tey sa maanaam Saalum ak Bawal, am na picc yoo xam dañuy jóge Waalo.
Ah voilà.
Heure bii fi mu ne picc yee ñëw nañ.
Waaw.
Bopp bi day soon, day ñuul bu ma juumut, li ci des day soon. Nga xam day mel ne taxi, ab son noir lay doon.
Waaw. Voilà, picc moomu nag daf lay jox, daf lay indiquer.
Waaw, fa la ñu ñëw ba lool li ñu delluwaat.
Voilà.
Ah, bu ñu lollee ñu daal di delluwaat.
Waaw, ñu delluwaat, ñibbiwaat Waalo.
Pigeon
Loolu mooy picc yi. Picc yi, c'est vrai que am nañ solo trop, dañuy joxe indication et puis vent bi fi muy dem ak fi mu warul te dem,
hay.
Waaw.
et cetera et cetera. Maanaam picc daal xam na lu bëri loo xam ne ñun daal xam duñ koy xam.
Laa ilaaha
Xam nga dafa am ci ay melokaanu njanaaw yi ba bul wax maanaam njanaaw yi naaw yëpp da ci am ay melokaan yoo xam ni mën nga cee daanaka ñoo ci tane nit. Gis nga am tan ci boppam.
tan waaw.
Am na loo xam ne yàlla defal na ko. Gis nga fii ñu nekk nii tey ci cité kër góor gi, ci misaal rek, ci misaal. Bu fi aw nag tëddoon dee, ñoom bu nekkee Kër Masaar léegi ñu ñëw.
Dañ koy xam.
Waaw, dañuy xam ne kër boo demee ba cité kër góor gi am na nag bu fa dee. Te ñoom ña nga ca njëmbal wala Kër Masaar. Léegi lan moo leen di jox information boobu?
Ok.
Allahu akbar.
Waaw, loolu waaw loolu
Te kat li ci gën a garaaw fi mu ne, tan yi buñ ñëwee duñ ñëw rek tàmbulee lekk de.
déedéet.
Day am tan yu jiitu si, waaye buñ ñëwee dañuy xaar ñoom. Day am tan yi dañuy ñëw di xaar di xaar di xaar ba kilifa gi ñëw.
Dañu am roi. Non, dañu am roi. Ko waaw kay, bu jiitalee mu jiitu. Gis nga maanaam yàlla daf ñoo woon rek lu bare.
Te kilifa gi du lekk lu bari bu ñëwee, Maodo. Kilifa gi bu ñëwee day dox wër ko biiw noonu, coppati fii coppati fii, daal di naaw dem.
Déedéet. Waaw.
Mel ne day joxe ndigal ne lekk leen.
Waaw, tey tan lu mu lekk lew na ko, ndax loolu kenn bëggatul lay jël. Waaw. Du fekk mukk. Gis nga tey mbote mu ndaw bu nekkoon fii di xalti kalti, li fekk déewul tan wi du ko attaqué.
Waaw. Est-ce que am na solo.
Waaw, loolu nag ay mbir la. Yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu ci mën a jàng daal.
Man daal am na solo. Man daal ci ay gaynde laa xëyoon di wax parc Niokolo Koba. Fexe nañ ba détourné ma, yóbbu ma ca parc
Non.
Picc yi.
Djoudj di ma wax ay waxi picc.
Non, gaynde yi daa am ku toog fii barki démb naan gay yi xam nañu ay nit nga ak ay waxi ku ay waxi ku naan cib saret quoi.
Loolaat mënoo koo dindi de. Loolaat ba léegi mënoo koo dindi.
Non, ay naan gaynde yi sax boo demee wutal nañu tur rek ay wax yoo xam ne yow duñu réfléchir. Non mais Mbacke da ngay xaru rek.
Barke yàlla, ba léegi mënoo koo dindi de. Gaynde yi de xamoo nuñ lay wooyee.
Dañoo mën a wax ba may woo.
Te nañuy waxee ñoom ca waxu gaynde. Yow loolu jàng nga alxuraan, xam nga ko. Xorondoom ya ba Suleymaan di waaj.
Bokkul de.
Xorondoom waa ngay wax xorondoom yi naan leen dugg leen ci pax mi.
Bokkul de.
Xorondoom ci wan làkk la ko doon wax.
Déet déet déet, loolu la ñuy alxuraan nett laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun.
Fahum laa yash'uruun. Loolu mooy langaasu alxuraan.
Daan ne udxulu masaakinakum loolu wa Suleymaan a ko xam ak yàlla.
Waaw, loolu mooy langaasu alxuraan. Mais xorondoom ba muy wax ak xorondoom yi. Waaw, léegi nag est-ce que yow mii li gaynde yi wax itam am maanaam gaynde yi ñoom am na nuñ lay wooyee, yaa leen xamul. Yàlla nee na lu mu bind mi ngi wax, garab yi sax ñi ngi sàbbal.
Man dañ maa waaw non, loolu dafa am ay communication gestuelle wala ay yuuxoog yu demee noonu.
Ah, gaynde yi itam ña ngay seseel ci yow, boo leen rombee ña ngay seseel naan sa njàmbur mii.
Waa léegi da ngaa mas a dégg gay waa léegi yow kan moo la wax ne la gaynde gi man Maodo Faye mii dafa am lu ma tuddee.
Ah,
Man ma dëkk fii Sénégal, dem ma ci gaynde, dem ma parc ñoo ko la ba nga naan gaynde yi nii lañ ma tuddee.
déedéet, kañ ko tuddee laa bëgg a wax rek.
Kun ko tuddee?
Mooy Nicolas ma fa demoon. Bi ni ko ñëwee xamoo ba xam gaynde yaa ngi naan borom ndékki li ñëw na wala déet.
Borom ndekki li dikk na.
Ci langaasu gaynde xamoo ko.
Xam nga nit moom bu nit ñi jëmee penku nga jëm soow.
Non, yow boo jaaxle, rek jiiñ mag dof.
Yow gaynde guy wax yow.
Waaye li ma lay wax nii xam nga du waxi dof.
Yàlla baax na, yàlla baax na,
Waaye yow xorondoom muy wax ak yonent yàlla Suleymaan lu mu joxe gaynde gu naan Mbàkke si la nga tudd ak
yàlla baax na,
Misaal laal doon jox rek.
ah non,
yàlla baax na.
Ne la xorondoom yi réunion ci seen biir.
loolu alxuraan, loolu beneen mbir la.
Ma ne yàlla baax na, du nekk léegi borom ndekki li dikk na.
Ah, dikk nga kay.
Yàlla baax na.
Borom ndékki li dikk na kon aca.
Waaw, du am na fi léegi ñoo xam ne bu ñu dee revendication léegi faaw ñu dem ci ndekki li daal di def seen revendication.
Waaw, da waaw, loolu kay maa ko wax ci rajo bi, dañ leen dem dékkale.
Ah, daa am ñu mer wax na nañ dem ndékki li.
Waaw, ñan gañe ñun nañ leen dem dékkali te Nicolas
Gars yi kat léegi dañuy kii def seen revendication, ñu ne nañ dem
Waaw.
xam nga ni pour ñu dalal leen quoi.
ca ndekki li waxee ko fa.
Xam nga ndékki li ko gannaaw lu ñu fi waxee bu subaa ñu am ci résultat.
Waaw.
Waaw, wala gars yi tasaare ko.
Moom kat fi mu ne. Waaw, man li may woo ci aw nit naan ma waxal Nicolas mu invité ma, mais am na ñoo xam ne problème bi mooy bu leen Nicolas di invité nu mu leen di présenté mooy problème, maanaam neexaguñoo présenté daal.
Yow xam nga nag yow da ngaa doy, yow soo nekkul ci loolu.
Déedéet, non, oustaz, oustaz, déedéet, oustaz ak moo
Bàyyi ak Nicolas ak invité mu lijjanti.
Baax na, baax na, baax na.
bëri nag ay kilifa yu may jox kii nag contact nag gars yi
Bu ma tegee pression rek ma jox leen Nicolas
Ah
kilifa yi dañ may woo de.
génn ci.
Ah, invitation
Waaw, loolu kay ñëpp bëgg nañ ko, waaye Mbàkke li mu ci teg moo daadu.
Waaye oustaz, da nga leen di jël kii objection yow tamit.
Kii non, jano bi, jano bi.
Xoolal saa waay dàq na ma.
Ja kii jano bi.
Jano bi.
Xoolal saa waay dàq na leen indirectement.
Ah waaw, mais yow mën nga leen a jël jano bi, mais xam nga lii émission bu mag la aussi.
Yaa ma ëpp temps oustaz, yaa ma ëpp temps. Xam nga ñun fii suñ temps c'est limité.
Dégg nga Mbàkke li wax, nee na li émission bu mag la, man sama bos magul.
Lii émission bu mag la aussi. Fii njàmbat yi ñu fi jàmbat yëpp day faju, moo tax waa ji ne nañ dem ndékki li.
Ah, moo tax oustaz dama agsi rek mu ne gars yi de dañ doon def seen i revendication, revendiqué ba pare naan xoolal nañ leen ko dem waxee dëkk li. Waaw.
Waaw, bu nee ca Nicolas bu ñu dalalee dana leer. Ah waay ndeysaan.
Nañ ñëw, ñëw leen waay, ñëw leen wax si ko fii.
Danoo xam ne
Mur de lamentation.
Waaw.
bilaay, danoo xam ne président ngi déglu émission bi. Xam nga bu président de la république di déglu émission bi, képp kuy sénégalais da nga ko war a déglu ndax moom la, moom lay déglu.
Waaw, dëgg la de.
Ma day président, xam nga président ñu ngi koy waajal.
Dëgg la de.
Xam naa ne daal xam nga Aminata Touré ñëw na fi bu yàggul, ñu dalal ko
Waaw.
Waaw.
fi émission bu neex, waaye laata ñu fiy dalal ki fi mujjee ñëw di ki jóge Tëngéej.
Ah kii Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf, Abdourahmane, waaw.
Abdourahmane Diouf, docteur Abdourahmane Diouf. Thierno Alassane Sall moo nekkoon suma xel bi. Docteur Abdourahmane Diouf mu baax mi jóge Tëngéej, dalal nañ ko fi bi passé.
Wallaay.
Mimi, madame Mimi Touré mi nga xam ne ñëwoon na fii itam ak Maodo Faye, ñu dalal ko fii, def tous les honneurs, donte moom am na ñoo xam ne bu ñu ko dee dalal sax dañuy woo waa koñ bi, woo waa kër gi, woo waa dëkk bi, woo waa région yi, woo waa réew mi, ne leen dañuy dalal Mimi Touré. Ñun dalal nañ ko en toute humilité ak honneur yi war. Ñun noonu lañ ko defee saa su ne. 11h18, fii mooy Ndekki li, fii mooy émission bu baax bi ci waxtu bu baax bi. Fa maa tàmbali d'abord laata ñuy pare nañ ci gaynde yeeg muus yeeg kii, waaw, ok oustaz, gannaaw pare nañ ci picc yi,
Bukki yeeg yooyu. Waaw, Maodo de fi indi woon. Maodo fi jógee Louga indaale gaynde.
Bàyyi ko foofu waaw.
laata ñuy xuus, keroog nag woo naa Mbacke. Xam naa Mbacke dama meroon ba dama wax ak moom. Nee na ma ne ko déet Mbacke, bu ñu dee dugg ci kii lépp luy atu musulman bu bees, ah,
Ah waaw. Non, ñàngut. Ci at. Waaw, dëgg la.
Ah waaw.
ma ne ko nee naa leen saa bu amee lu religieux dee leen ma ko wax ñu privilégié ko.
Wax nga dëgg de.
Nag la ñuy toogee yéen ñaar ngeen toog ñu dugg ci atu musulman bu bees bi te waxu leen ma ko, ah, du dëgg du yoon, ceci n'est
Te waxuñ ci dara. Dëgg la. Déedéet.
Waaw, du yoon de, wax dëgg yàlla du yoon de.
pas normal. Voilà, kon ñu ziar maa ngi mu ngi noonu.
Man de daf maa rëcc waaye daf ma
Waaw.
Man nag dama ko ne Mbacke dee leen may fàttali
waaw mooy
Maodo la rek, lépp Maodo la.
événement religieux yi, voilà.
Lépp Maodo la.
fu ma nekkee man kenn damaa woo, yow lañ woo, man kenn woowu ma.
Yow yaa jiite desk religieux yi, mais non, xam nga Nicolas daf laa respecté rek, mais xam na ne yow la.
Oustaz nag yaa jiite desk religieux nag yow itam.
Yow la, lépp yow la.
Waaw, mais kii boo waxee moom man wax nga ak man.
Non, ni ko mënu laa woo rek, mais lépp yow la de. Man duma ci dara, man xale laa rek, man muumin laa rek.
Oustaz, damaa woo Mbacke parce que xam naa ne yow bu ma la woowee dina compliqué, waaye nag wax na dëgg, yaa jiite desk religieux,
Waaw d'accord, waaw nag nangu naa.
Ah,
waroo fàtte yooyu.
Waa léegi
man xale laa rek, daanaka yàlla toggaguma jëf, ma nekk ci seen biir, loolu kay daanaka yaa ko waroon a fàttaliku.
yow yàlla du la mos a togg jëf. Comme da ngaa lëj yow kay na la bàyyi nga ne ci mbartal mi rek, mbartal mi rek di dem.
Kon oustaz, gannaaw dugg nañ ci atu jullit yi bu bees bi,
Waaw.
Waaw, xam nga muharram mooy, xam nga waaw mooy weeru tamxarit bi.
donc xanaa ñu ziyaare ñëpp, waaw.
Xam nga loolu sax xam naa Mbàkke du ñàkk mu gën cee ñëw gën koo faram-fàccandi, mais xam nga at la moo xam ne mi dëgg la effectivement, mooy weeru tamxarit wi nga xamee ne ci la ñuy def en musulman. Defe naa ñu ngi ci 1445 45 waaw, ci loolu.
45, waaw.
Mais nag xam nga foofoo tam daal dafa amoon ay werante yu ci amoon, waaye gannaaw lii ñu baree baree bari dëppoo nañ ci loolu, ajum tamxarit ñu bàyyi mu jàll.
Waaw, nañ jàpp rek liñ ci, waaw.
Waaw, ñu moom loolu laay wax nii, mais xam nga xam-xam tamit léeg-léeg da ko yulli, moo tax ma wax Mbàkke na moom dana la ma ci gën a dimbali.
Waaw kay, ndax yàlla ni ko waxal ak moom. Ah, parce que yow da ngaa bëgg ay détails, da ngay taxaw ci la gaa yi di werante werante wa doo yow da ngay ñëw ci liñ juboo te bàyyi lañ doon werante. Gannaaw lépp ci àdduna mas nañ cee werante, waaye liñ juboo moo am solo, ñëwal ci liñ juboo.
Pourtant wax naa li nga wax de.
Maa ngi nuyu sama papa oustaz Alioune Sall, léegi la fi jaar di ma nuyu ci studio bi.
Waaw, xam nga dafa am lu ñu tuddee,
Moom daa jógee màkk tamit, ñu ngi koy ziar rek.
Waaw.
waaw
Voilà.
Ñu ngi koy resiyaar.
dafa am
Voilà.
Russiar mooy lan?
Mooy siyaare waat, siyaare waat.
Ah waaw d'accord.
Yow xuma kañ ngay nekk au diapason rek.
Oustaz, polémique yi garaawul. Waaw, nañ jàpp rek liñ jàpp nii.
Waaw non Mbacke xam nga Mbacke tey daan ndékki.
Waaw kay, baal polémique yi.
Waaw non, li ñu jàpp rek mooy tamxarit. Waaw d'accord, mooy atum tamxarit bi nga xamee ne
Waaw kay.
Waaw.
mooy muharram, nga xam ne dañoo dugg ci at moo xam ne mooy atum jullit yi, nga xam ne kon léegi ñun ñu ngi gën a wéy fii nga xamee ne daal yëf yi tàmbali na ak léegi toll ci 1445 di 1445 yoo xam ni daanaka ban tàmbalee wàññi atu jullit yi ak léegi. Muy at nag moo xam ne mii daanaka, waaye nag du feet, du feet nag moom, loolu tamit il faut absolument ñu wax ko.
Waaw, loolu daan ci ñëwaat sax laata tamxarit bi gën ko expliquer.
Waaw. Léegi nag ni at la moo xam ne mii daal jullit yi jël nañ ko di ko wàññee, waaye nag dañoo gis ne àdduna bi ni muy doxee, li benn waaye doon wax léegi ci benn groupe naan Sénégal dañoo yaakaar ne ñoom ñoo dàq jaamu yàlla ñëpp. Defe naa ne yàlla fi ñu toll am na carte d'identité nationale bu Sénégal, alors que yàlla moom il est là pour tout le monde.
Waaw.
Ci biir loolu nag kon at la moo xam ne mi daal
Waaw, at bi kon ñu ziar ñëpp.
Waaw kay.
ñu sargal ko, màggal ko rek, taxaw ci xam ne tàmbali na, wasalaam.
Voilà, parce que tamxarit bi daan ci ñëwaat oustaz, gën ko yaatal ndax tamxarit dikkagul.
Waaw, jërëjëf.
Dama bëggoon rek ci tënk rek ci at bu bees bi ñu ziar monde musulman bi quoi.
Waaw, vraiment. Waaw. Loolu mooy yoon it. Xam nga àdduna ginnaaw dañoo def organisation. Ci wàllu organisation ci état islamique ak doxalinam. Ci jamonoy Seydina Omar ibnul Xataab, Ñu jël tamxarit def ko muy weer wi njëkk ci niñ doon datee seeni calendrier ak niñ doon bindeek ci wàllu administration yooyu. Moo tax ñu tudde ko atum jullit ñi. Bu ñëwee itam ñu war cee taxawaat kon ndokkeel ñi nga xamante ne jàppe nañ ko at mu yees, wax leen rek bonne année.
Tout à fait.
Ndax xam nga Nicolas ni nga ko waxee, ku ko romb jàll day mel ne mën nañ laa wax li ñuy wax ne xoolal maanaam atum jullit ñi sax bu ñëwee day mel ne jullit ñi seen bopp yëguñ ko. Defe naa yet woowu dal nañu ndax fi lañ toog ñun ñëpp, man ak Maodo ak ñu baree bari sëggoon ci actualité yeeg yu bari tax na mu fàbbi ñu. Am na ñoo xam ne tey boo leen laajoon ñaa maanaam weeru muharram bi ñu nekk ñaata fan lañ ci am, mën naa am lënt na leen. Léegi nag noonu ñuy fàttee weer weeg doxalinam moo ñuy yóbbu ci ñuy fàtte at mi. Waaye ala kulli xaal ku dund at daal 12 weer ba mu dellu si war nañ la caa ndokkeel, war nañ la caa bàyyi xel.
Très bien.
Leneen li ci aju nag ci wàllu xew-xew yi ci xew ak feet yi, feet laak du feet ak détails yeeg problème yeeg yi Maodo di junju, yooyu moom xam naa après nga ñëw ci ak moom, ndax moom comme xuloo da koo neex, ay werante da koo neex, bu ko defee après mu ñëw ci xulóob gaa yi.
Yooyu yëpp daañu ci ñëwaat. Waaw. Voilà. Waaw. Yàlla baax na.
Defe naa alxames mooy tam xarit bi, alxames bii di ñëw.
Yàlla baax na. Waaw, moom la commission bi wax ah.
Waaw
Waaw, jeudi, alxames.
Alxames mooy ban? Mooy jeudi ah.
waaw,
Waaw, ci guddi gi ci ngeen lekk cere yi quoi.
Ok. Dans la nuit du jeudi.
alxames mooy tam xarit, ajuma mooy tam ñërit.
Ok. Non, jeudi bii di daf leen nànk.
Amul tam njëriñ de.
Ah même
Daf leen nànk. Moo maanaam jeudi bii di ñëw bi stop mooy tamxarit.
Déet, non, bii di ñëw la nga yow ci fu lu jëmee yaa ngi ngal yi rek di dem.
Ah, bii di Oustaz, jeudi bii weer bi deewagul de.
Ah, bii di ñëw mooy tam xarit bii. Ah, dafa aju ci weer tam xarit du mu départ ay weer.
non jeudi bii di ñëw la. Alaaj Moodu, alaaj Moodu, bul puus bul randal. Jeudi bii di ñëw la.
Mbacke Mbacke, weer bi deewagul.
Waaw, na ko bàyyi alxames rek.
Weer bi dee na, ban weer a deegut? Mooy weeru tubaab bi.
Weeru sulet, waaw.
Non, weer wi moom daa gudd fan. Am na ko ne ma weer wi deegut, ma ne ko daa mel ne duggagul hôpital sax. Weer wi wér prek la def.
Doy na waar.
Ah, bu dee mu baax de.
Kon jeudi bii di ñëw daal mooy tamxarit, ci la ñuy taaja booni.
Waaw, te la ñuy waaw taaje boon àll yi, waaw.
Ah, taajabun wallaay.
Loolu de la ci yàkkamti man, xam nga man moom ku nekk ak la day yitteel.
Ah
Voilà, merci beaucoup oustaz. Kon rendez-vous demain wala après demain, ñàkkul daañu gën a ñëw ci tamxarit bi.
waaw.
11h23 yéen a ngi ci ndekki li. Beneen xibaar bi nga xam ne moom mujjee wadd sànq di tiis encore une fois, muy au moins 14 morts, bilan provisoire dans le chavirement d'une pirogue au large de Ouakam, ci corniche bi noonu booru mosquée de la Divinité ca la xewee. Tey ci fajar la ñu yëg information bi, muy lu toll ci 14 corps yoo xam ne sans vie qui ont été retrouvés après une pirogue chavirée dans la nuit de dimanche à lundi au large de Dakar au Sénégal. Ñi ko indiqué mooy Samba Kandji, maire adjoint bu Ouakam. Donc loolu xam naa bu ngeen demee ci site d'information yi daa ngeen ko fa fekk. Oustaz, muy tiis bu dalati ci Sénégal concernant immigration clandestine, justement, comme si Sud Quotidien avait vu venir. Une Sud Quotidien bu tey bile boole na ci lutte contre l'immigration irrégulière quand le Sénégal persiste dans sa politique d'enlisement. Lii bokk na ci une Sud Quotidien bu tey. Xoola page bi yëpp, muy page 12, moom lañu ko jagleel. Mel ni li xew tey ci suba ci tiis encore une fois ci Sénégal, Sud Quotidien daf ko gisoon def ci dossier bu yaatu jëm ci immigration irrégulière. Avec 103 personnes à bord, la marine espagnole intercepte une nouvelle pirogue sénégalaise ce dimanche. C'était hier. Bëri na ci ay xibaar yu ci Sud Quotidien joxe à sa une du jour. Oustaz, duñu ne gulet.
Waaw, du ñu nëgguleen, waaye nag daal bu fekkente ne dañuy waxante rek li am mooy état bi mënu ci dara. Waaw, lott na ci lool ngir saafara ko, ndax ba mu ko tàmbalee xeex, xaw ma nag stratégie ban koy xeexe moo baaxul, xaw ma yoon wi ñu jaar wala mbedd mi ñu dugg moo dul mbedd bi nga xam ne moo war a xeex lii, wala boog solution bi ñu waroon am à la base moom la ñu raté. Mais te nag lii du loo xam.
Man dama la ciy dolli rek li Sud Quotidien di firndeel li nga wax: le Sénégal semble opter pour la continuité dans sa stratégie de contrer ce fléau qui continue de décimer la jeunesse.
Mais waaw, yàlla xam na ne loolu sax jotagu ma ko woon a lire, gis naa titre bi nii rek, waaye bu xamoon sax loolu bindee na ko noonu.
Waaw.
Maanaam li ma bëgg a wax moom mooy ne dafa mel ne Sénégal kilifa yi ko yore mbir mi dañoo dem am yàgg ñu tële ci, wala boog mënuñu, wala mbedd min jaar ngir wutal ko saafara du mbedd ma. Ñett yi moom ala kulli haal am na ci boobu am na, ndax mbir mi du démb du bërki dem, affaire bi yàgg na de. Yàgg na ati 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 at, bu ñu gënee dem sax gën naa yàgg, waaye ni mu gën a jollikoo, gën a yokkaat, gën a yokk tey bi te bu at mu ne ñu ne xam nga am na fi ay milliards yoo xam ne dugaloon nañ ko ci affaire yi, ah. Yoo xam ni defe naa Union européenne dugaloon na ay nangami milliards pour la lutte contre l'immigration clandestine. Gis déggoon naa kii nga xam ne moom moo jiite Horizon sans frontières di Aboubacar moom Boubacar Seye ne ana fu milliards yooyu dugg ba sax dafa mel ne ba mu ko waxee créé loon nañ ko ci ak yu demee noonu.
Boubacar Seye.
Alors léegi loolu lépp itam amee beneen politique migratoire bi nga xam ne tam Sénégal war na koo dox. Li bu fekkente ni lii rek moom mooy contrôle bi, dem ci géej gi wut ay bateau ñi kii fii, loolu taxagul muy dem de. Dafa laaj am ndaje. Li ñu defoon ci assises nationales yi bu ko jaree dafa laaj tin toll fi ñu toll ni tembe ñu woo jeunesse bi Ñu ci ëpp bokk ci ñi nga xam ne ñoo liggéey ci wàllu gaal yi te di ko faral def, woo leen, laaj leen, waxtaan ak ñoom ba pare tirer ci ay conclusion, xool nuñ ko saafara.
Ouais.
Waaye tant que defuñu rencontre boobule, dem fekki askan wi, waxtaan ak ñoom, bañ koo xeeb, même bu doon waxtaan bi, xam nga dialogue national bi rek mën na 15 jours. Waxtaan wi na mat sax 2 mois, 3 mois, amul problème. Fenn fu ci ne, moo xam Kayaar la, moo xam fu lieu de départ yi Casamance la, fu ñuy départ fu ne, ñooñu ñu fay dem ak gouverneur yi, ñu toog di waxtaan ak ñoom, di sensibiliser, di def ay forum ak di def ay ndaje yoo xam ne ñoom ñëpp dañ koy fekk.
Ouais.
Donc bu ko defee lañ ca pare ñu conclure ko.
Waaw.
Ministère bi ñu dénk wàllu loola mu def ci ay conclusion.
Te mu bañ a nekk ay daje bureau nii rek ak i kii nii rek, parce que mbir mi ci terrain bi la, oustaz.
Déedéet, déedéet, déedéet. Su ko defee loolu ci terrain bi la. Wow, waxtaan ak gars yi, lëkkaloo itam ak ambassadeurs yi ak ñi nga xam tam ñoo nekk ci géej gi, garde côte Espagne ak yooyu, boole doole yooyu, waxtaan ak xale yi, jox leen ay solution ba noppi nag proposer leen yeneen solution yoo xam day tax ñu gën a toog ci réew mi.
Waaw.
Su lii amul, dañ naan ñii dem nañ tey, parce que kii dem du la tàggu. Te buy dem day wut pexe yu mu demee. Yow mi koy seet moom da lay jéem a réer pour dem. Maanaam xale yi dem ci géej gi, ay pexe la ñuy wut ñoom pour rëcc gars yi pour dem. Moo tax parfois contrôle bi di échapper ñi nga xam ñoo nekk ci géej gi.
Ouais. Yéeme na torop. Merci Oustaz Maodo Faye. Rappelons que plusieurs drames ont été recensés ces deux dernières semaines concernant l'immigration clandestine ou irrégulière, telle qu'on peut l'appeler. Mbacké, muy yu tiis. D'ailleurs docteur Abdourahmane Diouf mi nu fi invité woon jeudi, ba may tàmbali émission bi, moom loolu laa ko njëkk a laaj, parce que moom il est de Rufisque et waa Tëngéej dañoo jug ci jooy seen i doom, pareeguñu, waa Wakaam ngay jooy seen i doom.
Wallaay ndeysaan,
Maanaam dafa mel ni large côte dakaroise yëpp jëm si ba ci petite côte beeg yu ni mel.
Waaw, foofu la ñuy départ, ay Mbuur
Waay,
dëgg la.
ak ay Casamance, ay Kayar, ay
waaw, waay, doy na waar.
Waaw, lu daw yaram la de. Boo xoolee image yi ba gis léeg-léeg yenn yi ñu lay woon ci géej gi, sa yaram day daw trop. Waaye nag li gën a dawaat sa yaram te gën laa tiitloo bokk na ci li sëñ Maodo wax léegi te ñu bari di ko xalaat, mooy état bi mënu ci dara. Ma ne kon loolu échec la kon ci état. Ndax Nicolas, loo xam ne dafa xew.
Waay, bu dee loolu la de, échec la moom.
Waaw, échec pire, ndax loo xam ne 2006 ba léegi at mu jot bu ñëwee ba ci weer yi ñu coow coowul immigration clandestin. Te itam saa yu ñuy campagne, moo xam ba ci campagne yi ñu dëgmal, da nga dégg kenn ku ne ndaw ñee ma tax a jóg. Kenn ku ne wax lu mu wax ci liggéeyu ndaw ñi, kenn ku ne wax ci lu mu war a jàppale aw askanam. Te réew mi ñuy déglu ñëpp débat yi, da nga naan réew mi ñàkkul xaalis. Li ngay dégg ñu koy tudd ci ay milliards, da nga yéemu ci yàlla ci limum milliards yooyu. Boo xoolee tey ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi ak seeni mbokk ak seeni àndandoo, luxe bi ñu nekk ak train de vie bi ñu mane ak sénégalais bi nga xam ne moom politique wut, falu wut, waaye ab góorgóorlu la, maanaam souffrance bi muy nekkee ak coono bi muy nekkee, da ngay yëg ne kon lu saafara jàngoro ji mi ngi fi, waaye dañ koo defut ci jàngoro ji ngir saafara ko. Loolu nag bu boobaa li muy jur dafa bari. Moo tax ma jàpp ne lii sëñ Maodo wax ne dañ koy waxtaane, buñ ciy duut baaraam, war nañoo duutaale baaraam milliards yi yiñ ne dañ koo génnee jëmee ko ci liggéeyu ndaw yi, ndax àgg naam déet. Ndax am na fi ay kër yuñ taxawal, lu mel ne DER, lu mel ne ANPEJ, lu mel ne yeneen i affaires yoo xam ne dañuy wax ne financement wu ndaw ñi la pour ah non, xam nga loolu bu dee dañ koo wax tudd ci ay milliards yu bari te mu war a jëm ci ndaw ñi, est-ce que ndaw ñi waroon a àgg ci ñoom àgg na ci ñoom ba tax ndaw ñi buub seeni bagage jëm ci géej gi?
Mbacké, yow tamit nag.
Problème mu tukki ah
Léegi kuy lijjanti loolu?
Loolu lépp nag mën nañ koo dëxëñ ci ndaje mi ma wax nii.
man ndaje.
Ma ne déet, Maodo, baal ma de, oustaz Mbacké li mu wax nii dafa am solo, mais kan moo war a lijjanti
Non, mi ma wax ne maanaam bu ñu woowoon ñëpp.
Waaw,
loolu? Ndax la koppar ba nu injecté ci xaw ma naka nga ko tuddee, ay DER, ANPEJ, yooyu noonu
waa ay DER, ay
Ay
yu
ANPEJ yooyu, waaw.
ANPEJ, emploi des jeunes quoi, affaire yi demee noonu.
bëri yooyu noonu. Ok, merci. Léegi ko kan mooy lijjanti ndax koppar yooyu jaar na ci yoon wala dem na fu mu waroon dem?
Mais li koy lijjanti mooy ndaje yi ma wax, def ay assises. Buñ fa àggee, kenn ku nekk wax la la naqari.
Ñun li ñu assise lépp nga ne lan?
Bu kenn ku nekk waxee lu ko naqari, mën naa am lii génn fa ni ko waxee ni Mbàkke, mën naa am bu keroogee am ñu wax fa lu mel noonu.
Mais Maodo, su fekkoonte ne dañoo assise, non, bu fekkoon lañ fi mas a assise ak liñ fi mas a ndaje bañ ca noppee daa juri njariñ, kon man damay rafetati njort ci loolu. Waaye mbirum immigration clandestin,
Mais est boobu nag boobu amagul ndaje nag moom.
mais ya amoon ndaje, lan la ndaje yi jur?
Waaw, mais cela ne signifie pas que bi
Inondation mii ñuy coowaat tey di ko wax ci dëkk bi, ci barab yu bari, liñ fi coow ci inondation ci ay milliards, ndaje inondation yi lan la jur?
waaw, mais am na ay avancé quand même. Loolu tamit il faut ñu nangu ko, parce que tamit non, il faut pas que ñu nekk ay nihiliste quelque.
Ah waaw, mais bu dee loolu nga ma bëgg a wax moom, waxit la nii lis amu fi de.
Déedéet déedéet.
Bu may wax avance, weddiwu ma ne avancement amu ci.
Ah, kon da nga koy wax nag.
Non, pas forcément.
Ah, kon kay bu la ñu wax loolu.
Non, tooguma rek pour wax ne li ñu avancé laay wax.
Non, da nga ne kat ana nangam moo tax man la am na avancé.
Non, waxuma, maanaam waxuma li nga xamante ne loolu lañ avancé kas néew.
Déet, man li ma dégg rek xam na nga waxagul, xaw ma ko, li nga wax laa dégg.
Non, kon da nga maa dégg mais déglu woo ma.
Oustaz ak Mbacké,
Ah, dégg maa la dégg képp.
Waaw, déglu ma bu baax ba xam li ma bëgg a wax.
oustaz ak Mbacké, li leer ba leer mooy laata sax ñuy ñëw ci daje yi immigration yi yooyu, booy yi, il y a un préalable.
Waaw.
Ñu ci bëri, muy booy muy grand d'ailleurs, parce que ñu ci bëri aussi ay grand lañu, am na ci sax ay jigéen ak yu ni mel. Ñu ci bëri booy wax ak ñoom da ngay sentir ne en fait naa dem rek.
Waaw, xam nga aw sa yaakaar.
Même bu may des ci géej gi, naa dem rek.
Waaw, xam nga ku yaakaaram tas day
Naa dem rek.
Léegi kon xam nga kon am na liggéey bu nu war a def balaa sax ñuy wax yi jël gaal gi.
rëy fit. Ouais.
Parce que ñiy jaar ci gaal gi la ñuy wax, waaye am na tam ñuy jaar ci désert bi et cetera.
Oui.
Te ñooñu ñëpp boo leen laaj ñaa dem rek. Fan yi weesu bu ñuy waxtaan, dégg nga yaay benn kii bu ma la liiraloon noonu, ne moom voilà, du téye doomam.
Waaw, moom du téye du déconseillé doomam. Waaw.
Voilà, ñoom dañu naan seen doom dem leen, parce que de toutes les façons da ngeen di toog, jëriñu leen ñu dara la.
Bari na ci morom.
Kon laata ngeen balaa caat ngeen dem.
Xam nga gis nga li ñuy wax nii lépp, gis nga lu waaw, lu jafe la.
Gars yi dañoo sës.
Waaw kay, baat baa ngi noonu nag.
Non, xam nga dañoo sës boobu. Waaw, xam nga dëgg la, dañoo sës, dëgg la. Mais lépp loo gis ci àddina mu am solution, mu bañ a am solution, nañ ko waxtaanee rek. Parce que man jàpp naa ne xel yi ñuy wax yépp di ko wax, am na ñoo xam ne boo demee xëy na ñu ngi koy xalaat, wala buñ ko xalaat itam amuñu fu ñu ko mën a waxee. Te xëy na mën naa am ndaje moom bu amoon tey mën naa am li yépp génn fa. Loolu sama gis-gisu bopp la, jàpp naa loolu mën naa war a mën a nekk. Beneen bi ci tegu itam, nit ki bu yaakaaram yàkkee ko aw fitam day rëy. Ndax li yàq yaakaaram ba amatul benn yaakaar mooy tax léegi amatul leen loo xam ne ñàkk na ko bañ a risqué. Bu keroogee moom muy def loolu, nekk état bi nga nekk yow pour conseiller ko pour mu toog, moom li ne ci xelam état boobu nekkatu fa.
Tout à fait, c'est ça.
Parce que moom mi ngi ci beneen monde boo xam ne bii daanaka.
Daa yemale dund ak dee.
Waaw, dafa voilà, dafa dem, voilà, merci beaucoup, dafa dem ba nga xam
Voilà.
Moo tax ñi leen di wax ne woy
ne voilà.
Non, kooku ragalut dee, ragalut dee,
bu leen dem parce que xam nga boo ngeen àggee kii dañu leen di conseiller na ni ñoom xam nañ li ngeen di wax.
Waaw.
ragalut dee, kooku ragalut dee.
Li ngeen di wax xam nañ ko, leer na ci ñoom, mais dañoo sës, romb nañ leen yéen.
Non, romb nañ ko, gars yi romb nañ ko bu yàgg. Waaw, léegi nag bu keroogee nag.
Bu boobaa quelle est la solution?
Waaw, la solution mooy gis nga politique de la jeunesse bi nga xam ne état bi nee naa fii benn journée am na ci benn ci quinquennat président Macky Sall yi, am na ci boo xam ne bii ndaw ñi la ko jagleeloon. Comme li Mbacke doon wax léegi nii. Mais da nga dul sentir sensiblement, concrètement li nga xam ne defe nañ ko ci ba mu àgg, parce que yenn saa yi tamit gars yi dañuy wat a taxas wet. Tey jii bu fekkee dañu fab ay milliards jox ko Mbacke Sylla na ko yow léegi politique de la jeunesse yow lañ ko teg ci sa loxo, nga war koo war a mën a doxal. Mbacke Sylla dem waaw waa Diourbel rek ak waaw, def ko yëfu politique rek, daal di wow daal ne Maodo sama xarit la.
Ba maanaam def ko yëfu politique. Waaw, jëndal naa leen ay Jakarta. Bu doon day woowaa Jurbel defal leen lu am njariñ sax, waaye tey emploi de la jeunesse ak nangam de la jeunesse yëpp ñañ ko
Waaw waaw, yéen ay mbaam lañ leen jënd ak saret.
dénk ñu dëkk Jurbel ak ñu dëkk feneen, mbirum clientèle politique nga koy def. Maanaam da nga koy médiatiser, may naa daara ji nangam, jëndal naa ni.
Voilà,
Day mel ne xamoo priorité li nga war defal ndaw ñi mooy lan.
alors que am na ñeneen lu ko gën a soxla.
Day mel ne xamoo ko.
Très bien, yoo xam ne tey mënoon nga faa dem daje ak waa koñ boobule.
Voilà,
Xam nga chef de quartier yi ñuy wax ak bàjjanu gox ak yu demee noonu, ñoom am nañ benn rôle bu ñu waroon a jouer ci lii. Mais nit ñi, gouvernement bi day samp dara ba pare fàtte ko, day wax dara du ko fàtte sax, da koy won gannaaw dem yoonam. Mais ay bàjjanu gox, ay chef de quartier, chef de village et tout ça, ñi nga xam ne ñoo gën a nekk dans l'immédiat avec ko.
Mais Mbacke wax na lu am solo. Lu bëri politisation bi moo koy yàq.
dañ koy politiquer, dañ koy
Mooy li ma wax léegi,
Des fois di nga am initiative bu baax sax, mais gars yi dañ koy politiser ba nga xam ne
politiquer.
waaw.
initiative bu baax boobu day mujjee yàqu.
Day mujj yàqu, parce que loolu mooy li ma joxe exemple ci moom. Da ngay daal dem wut say bokki politique ak ñi nga xam ne yor nañ seen i carte pour voter la wala yu demee noonu, nga fàtte ne yow liñ la jox, joxuñu la ko pour benn secteur, dañ la ko jox pour ndawi réew mi. Nga war koo mën a séddale ba ñàkk yow mi nga xam ne ngay séddale, ndax yow li ngay séddale moomoo ko. Dañ ne la yow liggéey ci amal indil ñu ay résultats, nga fab loolu aaki moo ko am ci loo xam ne daanaka 80, bon, 30% yi ci yow la dellu si waat, la ci des nga jox ko say bokk ak say partenaires politiques, lay tax réew mi di dem. Voilà.
Ñu ngi jot message yu bëri, jërëjëf oustaz, ci chat bu Sud FM. Ñu ngi en direct ci YouTube, ku nekk mën na réagir, bëri na ñuy réagir. Am na ku ne Amath Ngiraan, moom laa mujjee gis: l'espoir est là, mais ce gouvernement doit recevoir une sanction généralisée de tous les médias et porteurs de voix pendant 12 ans.
Oui,
Voilà, li ñu def pendant 12 ans daal, nee na war nañ leen ci sanctionner bu baax a baax. Loolu def naa loolu la bëggoon wax. Am na ku bind également lu am solo. Dama bëggoon xam ndax loolee noonu la demee wala, parce que dafa tudd waxu licence de pêche. Ah, il faut arrêter systématiquement les licences de pêche industrialisées.
Waaw, am na.
Qu'est-ce que ça a à voir, licence de pêche?
Waaw, parce que dañu xam nga licence de pêche yi, heureusement que fan yi nu génn le ministre de la pêche dafa lànk ne dootu ko signéeti, ba syndicat yi nag ci wàllu napp gi yëpp d'accord nañ ci. Parce que non, mais parce que yow bu fekkente ni kii napp géej gi tey dafa war am jën yu baax a baax a baax, napp ko jaay ko, nga dem signer ay accord ak européen, ñëw ñoom napp ko avec des moyens techniques beaucoup plus rapides, géej gi du amati dara.
Mais ban lien la am ak immigration bi? Waaw.
Su ko defee ndaw ñi duñu am lu ñu liggéey di.
Ok.
Da ngay def perte d'emploi parce que da ngay xëy ci géej gi, géej gi wow ko doo am ñaari ay yaboy rek ngay indi. Nga dem signé ko ak waa Russie wala waa France, ñu indi fi ay gaal yoo xam ne ñoom techniquement dans 30 minutes ñu génne la ay tonnes ci suñu géej gi, wëq ko dem yóbbu.
Waaw.
Temps yi nag ndooy bi ñu voilà, ndooy mi ñu dénk wàllu napp gi nag temps yi dafa lànk ne du signé benn licence de pêche
gisoo ni jën jafe Sénégal.
Ah, kii Alioune Ndoye.
avec les Européens.
Mbacké, loo ci yokk balaa ñuy jàll ci beneen sujet bi?
Waaw, ci xam nga tey immigration clandestine bi, Nicolas, boo xoolee li ko indi, maanaam xam nga jékki-jékki rek di wax ne xale yaa ngi dugg ci gaal yi, nañ leen téye, xale yi dem ci géej gi, loolu normalul. Bëgg koo waxee noonu faju ko. Boo laajoon tey fii génn xool xale yi nga xam ne dañoo jàng ci système éducatif réew mi ba ne noppi nañ seenum njàng, pare nañ seenum njàng, Nga jël ñi nga xam ne dañoo pare jàng di def dara, ak ñi nga xam ne ñoo jàng ba noppi te amuñu luñ def, da ngay mujj yéemu ci yàlla ci ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppi. Waaye daa mel ne bi ñuy jàng sax waajalu luñ leen ñoom buñ jàngee ba noppi lu ñu war a def, wala ñoom ñu mën leen a financer ci seen projet yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moom lañ am bañ mën a def dara. Ma ne kiñ ne dafa jàng ba am xam-xam, gannaaw moo mënta def dara, léegi nag ndaw li nga xam ne moom dooleem rek la yaakaaroon ngir jéem a góorgóorlu ci wàllu dooleem, te doole jooju bu tàmbali woon a yari ginaar tey, maanaam soxla financement ngir améliorer loolu du ko man. Bu soxla woon a yari xar ngir bëgg a def loolu du ko man. Bu bëggoon a def commerce tey mën naa am du ko man. Financement yooyu nekk fi ñuy tudd milliards di ko politiquer. Politiciens yooyu ku yaakaar ne ñoo ñuy régler suñ problème du politiciens yi ma gis.
Ok.
Maanaam su damaa tudd rek ay yooyu ma tudd ay DER nangam sangam, ay emploi, directeur emploi nangam nangam, waaye ñooñu moom politique la ñuy def politique. Day mel ne bu ñuy tànn sax ka ñuy tànn ab politicien lay doon boo xamante ne nii pour faire maanaam politique am ci jumtukaay yi ñu ko jox, pour mobiliser ci jumtukaay yi ñu ko jox la. Waaye dut baaraam ne yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, te loolu di njariñul askan wi ci lu neutre.
Mais kenn très bien.
Loolu amul, politique dong la ñuy def.
Voilà. Kenn daal laa ci gis.
Waaw.
Nga xam ne moom def na résultat boo xam ne bi moom, d'après man li ma ci xam en tant que journaliste, moom xam naa def na ay liggéey yu am solo, mooy Modou Fall bi nga xam ne mooy directeur de l'emploi.
Waaw, ñu tëj ko foofu, waaw.
Non, lu mu def, lu mu def?
Waaw, mais
Non, Modou Fall
Ok, xam naa du ñàkk.
doo bàyyi ba pare, doo bàyyi ba pare,
deful benn résultat.
Waaw,
Non, nan laa lay bàyyi ba nga pare?
doo bàyyi ba pare sax
Non,
xam naa man xoolal,
wax.
Maodo, Pape Modou Fall deful résultat.
Mais Mbacke, bàyyi ma àggale.
Pape Modou Fall deful résultat.
man temps bi laay calculer. Waaw, man ta xoolal,
Moo ñi ma wax ne dañuy politique ñoo yem.
Non, non,
xoolal, xoolal, man
Day politique, day politique.
yow yan preuve nga am?
xoolal, xoolal, xoolal,
Preuve yu bari laa am.
Non, non,
xoolal, baal leen ma, baal leen
Preuve yu bari. Maa ngi moom a bokk dëkk Jurbel, maa ngi moom a bokk dëkk Jurbel, ma xam ko ni nga ko xamee.
non, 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 Modou Fall deful loolu. Modou Fall, Modou
baal leen.
Yow li nga wax ci wàllu journalisme amoo ay information yoo mën a prouver teg ne Pape Modou Fall lii ak lii, te loolu du ne politique moo tax mu def ko.
Fall, non, bu ko la bàyyi ma, bàyyi ma àggale, bàyyi ma àggale ko.
Nit ñi sax xamuñu sax directeur de l'emploi sax ndax man bu ma ko xamul rek.
Non, non, da nga naan xaw ma ko, da nga naan xaw ma ko. Waaw,
Oustaz, est-ce que mën ngeen ma déglu tuuti?
Man xam naa ko, man xam naa ko.
waaw, boo ko xamee, man da nga naan xaw ma ko man.
Non, xam naa ko, yow xam nga ko, mais constat bi may def ci résultat bi mu war a def ci ndaw ñi,
Waaw.
Est-ce que duñu arrêté émission bi?
résultat bi mu war a def ci liggéey bi, loolu moo amut.
Yow, pourquoi tu n'es pas démocrate?
Mën nañ arrêté émission bi?
Pourquoi tu n'es pas démocrate?
Waaw, non, léegi du ñu
Doo ma bàyyi ma àggale.
Non, démocrate naa, mais loolu
arrêté émission bi. Non, du ñu àggali foofu,
Non, non, baax na, noppi
sax
oustaz, du ñu àggali foofu parce que tout
na.
Pape Modou Fallum lan
simplement des histoires de personnes, xaw ma kuy Pape Modou.
Ouais. Voilà.
vraiment waxal ak loolu waaw.
Vraiment, ñun on parle d'un, voilà, non, mais pas
Non, non, mais je parle de la direction. Wax non, bu ma waxee direction bi, non, c'est pas la
Non, turam nga tudd,
waaw, léegi
personne là.
turam nga tudd,
Pape Modou bu defee bu dee Pape
Bon, mais parce que c'est lui qui dirige la direction.
deful dara.
Modou boobu def na lu baax, yaa xëyti, bravo.
Waaw.
Bu dee def lu baax, mais ça, franchement, le sujet est tellement sérieux que Pape Modou, Cheikh Modou, Modou Modou, comme ci mënta doon def leen pour les jeunes et pour que ñu arrêté lii quoi.
Waaw, très bien, voilà, foofu laa jëmoon nag.
C'est le plus
Voilà,
Foofu laa jëmoon, foofu laa jëmoon nag.
essentiel.
jëmoo woon foofu kay. Li Nicolas wax nag mooy dëgg gi.
Ah kay, non, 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 li mu wax nii c'est dama wax ay réalisation, ay réalisation.
Non, Nicolas li mu wax mooy dëgg gi. Su ma waxee wàllu direction yi ñu teg, nga bëgg maa seppil kenn naan ma
Waaw, baax na,
Mais parce que li nga wax,
kii nangam nangam, parce que yow loolu da ngaa tegut ci boo ko tegoon ci mu tegu ci équilibré ak débat bu sérieux, mënoo
parce que yow li nga wax ni,
jërëjëf,
koo seppi ci biir tàgg mi. Pape Modou gën a Pape Modou ak ñooñu ñoo yem kepp, wala sax ña nekk deer ak ña nekk feneen tane ko.
mais parce que déedéet, yemu, non, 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 yemuñu de, yemuñu de.
jërëjëf.
Xam nga Mbacke, li muy wax ndeysaan amu ci benn
11h39 minutes, yéen a ngi ci ndekki li.
Aha kay, yow
preuve ndeysaan.
Oustaz, jërëjëf,
C'est grave, c'est
yaa amul preuve ci li ngay wax, yow
daa leen ci ñëwaat.
grave, c'est
weesu naa ci am preuve.
11h39 minutes,
grave Mbacke, li ngay wax nii
Ban garaaw
yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi.
c'est très grave, c'est très grave.
moo xam na li may wax.
Fàttali ne sujet bi ñu waxtaanee, malheureusement bi ñu xëyee xibaar boobu wadd foofee ca Wakam, ca boore mosquée de la divinité, muy ñi nga xam ne des nañ ci géej gi.
Oui.
Maa ngi leen koy limal léegi léegi. Au nombre de 14 loolu la ñu wax. Te loolee di xibaar boo xam ne Sud Quotidien mel ni ku ko gisoon xëyee na ko tey, def ci dossier bu yaatu jëm ci immigration irrégulière bi ñoo tudd. Mën ngeen ko lire ci Sud Quotidien bu tey bi. Sud Quotidien bu tey bi itam ñëw na ci entretien bu yaatu bi nga xam ne Mamadou Lamine Diallo amal na ko démb ak émission bu mag boobee di Objection. Monsieur Baye Oumar Gueye moom la doon dalal. Monsieur Mamadou Lamine Diallo bu tekki wax na ci troisième mandat au Sénégal, en Afrique de l'Ouest, hypertrophie du pouvoir présidentiel, et cetera. Rappelons qu'il est aussi candidat à l'élection présidentielle 2024, du moins candidat à la candidature pour l'instant.
Déclaration.
Voilà, Mamadou Lamine Diallo.
Loolu yàq énergie la. Yaxanal énergie mooy suqali suñu économie.
Jéem naa, jéem leen.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au
Si qualité ak rapidité fii si EDK, accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bi nekk si diggante héliport ak Yanka.
Ak énergie bu dul jeex. Manamori, boisson champion yépp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
11h40 minutes, yéen a ngi ci ndekki li, émission bu baax bi. Ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook. Jamono yi mën ngeen ñu fa fekk. Dafa am xibaar yu bëri yoo xam ne aussi bëggoon naa ko kii.
Bonjour Nico, priez pour ma mère décédée le vendredi passé à Kaolack, Farba Soumaré, Sud FM Kaolack.
Oh.
Kon oustaz, ngeen ñaanalal ma ko bu baax a baax. Yónnee na ma message bi ci WhatsApp bi.
Yàlla ko yàlla xaaral àjjana.
Maa ngi koy jégalu, dama koy yéex a gis message danañ bëri ci ndake WhatsApp nii la mel.
Ay,
Oui, day bari de, day bari, day bari.
Message dañuy bëri, da ngay jékki-jékki rek gis message yu teg la peut ma ne waaw, mais attends, voilà. Donc maa ngi jégalu bu baax a baax a baax Farba Soumaré bu Sud FM Kaolack.
Farba. Jaale nañ ko ci émission yi fi jaale yëpp, mais ñu yeesalaat njaal mi, ñu yeesalaat njaal mi ci émission religieuse yi, jaale nañ ko.
Ah, mu ngoog. Kon Mbacke, kon Mbacke mu ngoog, kon ñaan bi kay jaal bi agsi.
Ñu yeesalaat njaal mi ci ndékki li ak auditeurs yëpp, ñaanal Farba moomu ak waa Sud FM
Voilà, merci.
yàlla ko yàlla xaare àjjana.
Merci.
Kaolack yëpp, yal na yàlla yërëm sa waajur woowu.
Amiin yaa rabbi.
Amin, amin. May jaale également Alioune Bamba Kara, moom itam suma xarit la, sunu auditeur la, sunu waay la. Moom itam il a perdu sa mère. Moom itam ñuy ñaanal yaayam bu baax a baax a baax. Alioune Bamba Kara, mon frère, ñu ngi ñaanal yaay booy bu baax a baax a baax. Di sant bu baax, di gërëm président association des retraités de Thiès, personnes âgées yi ñoo suivre ca Thiès. Personnes âgées yu bëri Ndar ak Thiès dañ may faral di woo lu bëri bëri, nee ma ñun mag ñi seen émission rek la ñuy déglu. Ñu ci sunu papa yeeg sunu maam yi lu bëri dañuy insister: yokk leen temps bi, yokk leen temps bi. Léegi xam naa ñàkkul danañ jël ci temps wu kii nu mu jano bi, ñu yokk ko ci ndekki li, n'est-ce pas oustaz? Bu boobaa rek affaire bi daal dina, parce que jano bi mën na def 30 minutes, ah, c'est pas grave.
Non, presque une heure de temps lay def. Non mais d'accord, man xam naa ne man janoos li ma wóor mooy man maa ngi xool samay écoute ak samay réaction et je vois que ñu ngi may déglu bu baax a baax.
Des fois nga dal ci de moom.
Non, ci laa dëkk,
Waaw, des fois mu dal ci de.
Janoo bi léeg-léeg nga dal ci de, léeg-léeg nga dal ci de.
man ci laa dëkk. Non, xam nga yow Mbacke, non, le problème mooy ton seul problème mooy doo nga dul déglu nit ñi.
Dama lay déglu, ah, ban déglu nit ñi, léeg-léeg nga dal ci de, nga am seul problème te man de seul problème ak deux problème a ci yam.
Il faut qu'on apprenne à s'écouter quoi.
Li sa xalaat ngay wax, ma samay xalaat.
Waaw, mais il faut
Am na solo.
Ton seul problème ton deux.
écouter, il faut quand même écouter quoi quand on parle.
Non, maa ngi lay écouter de, dañu bii baa da laa arrangé wul rek.
Yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla
Non, écouter woo ma. Boo
Moo waaye ban
baax na.
ma dégloo danaa fi leeral yoo xam ni.
Beneen bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy signaler ci YouTube bi, gis nga sénégalais yi aussi, li ngeen doon wax sànq, mur de lamentation, def naa ndekki li moom lay mujjee doon.
moo ban leer.
Bëri na sénégalais ñi commenté jamono yi ci YouTube bi en direct ne facture woyofal yi fan yii yëpp ñu ngi koy kaas. Man léegi maa ngi dégg sax ay direct Ngone Ndour bu Sodav, gis naa ko mu def benn vidéo, posté ko ci TikTok bi.
Facture bi bari léegi
Xam nga Ngone Ndour, rakk Youssou Ndour, di jooy ne ay waay woyofal, directeur yeeg yaay yeeg papa yeeg ñoom ñëpp ñu ngi commencé jooy woyofal lu xew. Loolu itam oustaz foog ngeen lijjanti ñu ko, parce que temps yi sénégalais yi remarqué nañ ne woyofal bi
Facture yi en général.
dafa teel a, dafay teel a, da ngay charger rek mu décharger.
dafa teel a diis, dafa diis gan.
Donc est-ce que c'est quoi le problème là? Les sénégalais se posent la question.
Waaw, xam nga tamit dafa am loo xam ne lii man du ma ci mën a sori quoi. Bu dee dafa laal ay affaire électricité moom wala lu jege ci mbiru Senelec.
Non, dama ne loolu dañ ko war a lijjanti pour que sénégalais yi mu leer ci ñoom.
Waaw, mais loolu moom. Waaw, mais bu fekkente ne c'est une question technique, xam nga dafa am loo xam ne lii tamit ki dem dugal, ki bëgg am dugal 10 000 francs bëgg ci am 40 jours tamit, bon, qui sait.
Non, pas 40 jours, wutuñ ci 40 jours.
Non, on a dit xam nga lu jaadu ak lu jaar yoon ñëpp xam nañ ko. Nit yi bëri nañ ñu am woyofal ñoo xam ne du ñu kaas, du ñu kii, parce que xam nañ ne li ñuy consommer moom la mooy jàll. Mais jamono yii ñu toll laa la wax ne sénégalais yu bëri dañoo jóg wane ne effectivement da ngay charger rek mu décharger.
Dafa seer.
Donc problème technique bi fan la nekkee? Moo tax ma interpeller yow en tant que journaliste, ne la peut-être yéen daa ngeen ñu gindi, wax ñu bu dee am na problème ci woyofal yi, waa Senelec ak ñi ko yor daan ñu gindi leeral askan wi.
Waaw, non, loolu gënd gi moom leen dong lañ ci mën a def. Te mooy li ma waxoon léegi rek, ñu woo un technicien de la Senelec wala ku ñàkk ci ñooñu. Mais bu dul loolu moom, vraiment je préfère ne pas en parler.
Man de xuma kañ nga maandoo nii ci yëf yi,
Ah, en tout cas bii
Man de
kañ nga maandoo nii siise yi daal jaaxal na.
moom xanaa nit ki nag sañ na ne lii du ma ci wax.
Ah
non, am nga ci droit, am nga ci droit.
Waaw, léegi nag
waaw.
Léegi
ku ci mën a ngal-ngali te xam te doo technicien, waxal.
Non, pas ngal-ngali, mais ku ci mën a wax xalaatam rek.
gannaaw maanu nga ci. Man li ma bëggoon mooy interpeller, man j'interpelle donc directement autorité yi yor mbirum Senelec ak woyofal ak yu ni mel, puisque sénégalais yu bëri ñu ngi signalé wu ci réseaux
Man kay pare naa ci.
Seer na de, seer na lool, diis na gan.
sociaux yi ne cher na, diis na, gaaw na wàcc. Qu'est-ce qui explique cela? Est-ce que il y a des dysfonctionnements techniques wala est-ce que c'est tout à fait logique wala c'est normal? Peut-être ñi nga xam ne yor nañ communication bu Senelec, suma xel dem ci Man Touré, ma sœur, maa ngi koy nuyu.
Voilà.
Man, on t'interpelle directement yaak waa communication Senelec, vous allez certainement nous éclaircir là-dessus, n'est-ce pas? Kon puisque sénégalais yu bëri dañoo intervenir en direct fii mooy ndekki li ci chat bu YouTube.
Sénégal moom li fi seer bari na de.
Voilà, li fi seer bëri na, mais tamit lu fi seer bu ñu ko mënee wàññi rek ñu wàññi ko aussi.
Waaw oui, mooy yoon sax. Ak it loo xam ne seetlu wuñu woon ne seer na, ñu dem ba mu yàgg ñu seetlu ne nam doon doxee doxee tut noonu,
Voilà, mooy yoon. Voilà.
Dañ ko yéex a seetlu rek.
loolu jaadu na ñu wax ci, jaadu na ne dox na ci. De yow kay comme amoo ci xam-xam, bàyyi rek.
Ouais, lu ma oustaz, oustaz,
Yow nee nga waxoo ci, bàyyil ma
Mais yow laay waxal.
oustaz,
Waaw,
wax samay xalaat rek.
oustaz,
mu ne Mbàkke laay waxal.
Waaw, non, comme daal amoo ci looy wax, bàyyil ñu wax ci rek.
oustaz, lu fi metti ci Sénégalais yi, ah, lu fi metti ci Sénégalais yi, amuñu, ñun amuñu benn Dogal, mais suñu cadre rek la ñu am ak suñu baat.
Waaw,
Buñ ko mënee jottali autorités yi, ñu jottali ko.
Bien sûr.
Woyofal daal woyofatut fan yi moom woyofatut.
Voilà. D'accord.
Waa nañ ko woyofal rek.
Woyofal diis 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 la tudd, diis gan na.
Waa nañ ko woyofal parce que woyofal tamit, ah, woyofal na lu bëri ci suñuy kii.
Waaw, woyofaloon na, woyofaloon na moom, waaw.
Léegi nag nañ ko, bu dee problème dafa am, nañ ko gën a woyofal rek mu jeex.
Ma Nicolas wax nga lu am solo mooy woyofal, même bu dee ñu ngi koy laal tey jii, am na ay jamono waxuñu ko woon.
Voilà.
C'est important. Nit ki li mu réussir da nga koy wax. La ca des na nga ne xëy na buñ ko définir mën nañ ci am solution.
Waaw,
Mais mënoo nekk rek koo
Tout à fait.
mais déedéet, faxasuñ de, mais li nga wax ni dafa am solo.
xam ne ku lu ñëw nga fa.
Mooy gannaaw woyofal woyofaloon na. Man mii mu woyofoon ci man, oyof ci keneen. Ñu dem ba seetlu ne fan yi diis na. Ñi ñëw ne diis na itam, loolu moo dignité.
Waaw. Jeex na.
Waaw, moo tax ma ne technicien yi rek ko mën a def.
Déedéet, déedéet, yow koy waxute, yow daal comme amoo xalaat ci Senelec, bàyyil noonu rek.
Ah, waxuma ko léegi, waxuma ko léegi, waxuma ko léegi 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 léegi. Non, waxuma ne léegi technicien yi rek ñoo ci mën a ko voilà.
Waaw, yow daal Senelec mooy sa nen bu ñu xolli, kenn du ko taxal suuf, boo xal sab nen te bañoo.
Waaw, kenn du ko fi tudde.
Waaw, aha kay, danaa ci wax samay xalaat de.
Senelec de kenn du ko fi
Woyofal daal fan yii moom, moo xam technicien woo, moo xam nangam, man du ma technicien, du ma dara, mais lenn moom xam naa ko.
Senelec daal kenn du ko fi Waaw, kon doo mandu.
Aha kay, du ma maandu, xam nga lu tax? Lenn moom xam naa ko, mooy jënd code.
Yaa Mbacke, yaa ñàkk a mandu nag.
Aha kay, jënd code def ko ci sama compteur bi, gis ne lam daan daw dawatu ko, daa gën di gaaw a jeex.
Ku la wax loola, ku la wax ne noonu la demee.
Danaa taxaw ne noonu la demee ci man, dama koo dund, dama koo dund man la ma.
Ah, yow kon technicien nga léegi. Waaye dundoo dara, waaye dara nga dundul.
Aha kay, billaahi dama koo dund de.
100 nga ca def bëgg am ñàngami fan, loolu dafa mën a ne.
Waaye yow itam, yow nag ñàkk a maandu gi yaa koy bëgg a def. Yow mi xam li may dund yaa ko ma def.
Am naa émission bu bees buy waaj a commencé.
Waaw,
Boppam la.
Noo ko dundee?
Noo ko dundee mooy la.
Waaw, émission bu bees bu mooy waaj a indi noo ko dundee.
waa defal loolu.
Léegi bu ma indee émission bi naa la kii yow.
Noo ko dunde? Laaj ma ni ma dunde woyofal ci man, ma wax la ko.
Voilà. Bàyyi noonu oustaz, man dinaa ko laaj ci noo ko dundee, nu ko dundee.
Man du ma ko tontu parce que moom mooy technicien, mooy Senelec, mooy lépp,
Voilà.
Waaw, ya ah
Léegi
mooy connaît tout.
baax na, bañ laaj fi leneen nga wax ci sa xalaat te xaaroo ñu woo technicien loola.
11h45 minutes, 11h45 minutes.
Déedéet, bokk la ko.
Ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati, yéen ñu ñuy suivre fépp ci àdduna bi, message yi di jóge fu ne. Dernier sujet bi noo waxtaane mooy fii ñu nekk nii di cité Kër Góor gi. Tey dañoo xëy rek gis changement bu doy waar. Loolu itam xam nga mënuñu cee ñàkk wax parce que boobu ak léegi ñu ngi wax ci cité Kër Góor gi na mu mel. Ah, mais jamono yii ñu ne cité Kër Góor gi, man dama agsi, dama tiit, dama ne qu'est-ce qui se passe?
Waaw, xam nga waaw, seet naa ko ci fajar kay depuis 5 heures.
Oustaz, seetlu nga lanu seetlu?
Maodo, xaaral ma nettali la dara. War nga daa am kenn ko ma woo suba naan ma: yow mi nekk si kër góor gi, nu barrière yi mujjee?
Bon, net
Dégg naa dem na. Ma xam ne kii ab taalibe la. Ma ne ko waaw, sëñ bi ubbi na, gars yi dem nañ. Fi mu ne yéen waa daayira yi bëgg a siyaar si kër góor gi, man ngeen a ñëw, ñi mënta ñëw danaa tibb suuf yónnee leen ko. Bismillah.
Bismillah. Non mais c'est kii, mais waaw.
en fait xam nga man affaire bi dama ci am ñaari lecture. Bon, la première lecture mooy la sécurité nationale, même bu dee du Ousmane Sonko, police dafa war a def liggéeyam.
Waaw.
Je crois que police ay éléments lañ yoo xam ne essentiel, yoo xam ne métier bi ñu préféré mooy fu ñu leen wax na leen fii ragal ngeen ne même bu dee sax amaguñu lu wér ne amul sécurité, mais ay velléité sax, rôle de la police mooy ñu dem jël seen ay responsabilités comme le ministère de l'Intérieur. Et là, même bu dee du Ousmane Sonko wala quartier bu mu mënoon a doon, bu ne bu demee ba yaakaar ne njort rek, boo xam ne sax gis ko tax muy indi erreur, mais njort gi rek dafay tax police ci boppam ak les autorités prennent leurs responsabilités et c'est tout à fait normal.
Ñu leeral mbokki askan wi pour ñi comprendre li ñu doon wax Ousmane Sonko, barrière yi, police bi dañu fees dell ci cité Kër Góor gi et cetera.
Waaw, oui.
Tey dañoo xëy gisuñu kenn.
Voilà, dañoo jot ndigal ñëw fi, dañoo jot ndigal dem nañ.
Ok, amu leen benn explication ci loolu, non, pour l'instant?
Léegi nag non, pour le moment moom même presse bi nii li ñu ci xam rek mooy gars yi dem nañ. Ku la ci wax leneen lu ne day respecté.
Ousmane Sonko waxagul, mu ngi biir këram, c'est sûr ou pas?
Non, dégg waxul de. Waaw, non, loolu tamit dara leeruma ci ba xam.
Loolu itam laaj la, waaw.
Waaw, ab laaj la. Xam nga daf ci am yoo xam ne yii ay paaka la yoo xam ne doo leen mën a jiitu ci mbar mi. Mooy bu njëkk bi mooy ñoo fi nekkoon barricade fi yëpp, xëy nañ ñu joxaat leen ndigal comme nañ leen joxe woon ndigal ñu ñëw dem nañ seen yoon. Ousmane Sonko fi mu toll nii mi ngi ci biir këram, mi ngi ci biir, nekkul ci biir këram, awma ci benn lu ma leer man en tant que taskatu xabaar, xamaguma ci lu ma leer.
Waaw.
Mais de toutes les façons, su fekkente ne Ousmane Sonko taxoon ñu koy def te bàyyi ko, mën nañ ci am beneen lecture. Mën naa am tamit xëy na président Macky Sall dafa tàmbali di décrisper, di jéem a indi ay tànku jàmm, di gën a féexal, parce que comme li ko fi dese bëreetul. Loolu nag sama xalaatu bopp la, wóor ma ne moo nekk. Bon, amaana mën naa itamit, amaana tam am na leneen lu ñu waxtaanee loo xam ne tam yëguma ko. Mais de toutes les façons police moom gàcce ngaalaama, def nañ li ñu waroon def ci ndigal, jóge nañ fi ci ndigal et c'est terminé.
Ah oui, ñoom ndigal la ñu jot, jëfe nañ ndigal.
Waaw.
Loolu moom kenn du leen ko reprocher.
Dëgg la, waaw,
Léegi laaj bi di lu xew.
dëgg la. Bu fekkee nag li Maodo waxoon léegi ne dañuy xaar ay techniciens ñu wax ci nangam lu ñu xam moom.
Non, lii du problème technique de.
Non, daane la guma yaaram yaa, daane la guma, daane la guma,
Non, parce que les ay électricité, non, électricité c'est
Waaw,
daane la guma. Xamoo lu ma bëgg a wax, xamoo lu ma bëgg a wax, xamoo lu ma bëgg a wax.
scientifique. Non, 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 courant c'est scientifique. Non, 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 non,
Benn baat rek
temps bi jeex na,
non, non,
laa wax,
temps bi jeex na de
non, non,
benn baat rek laa wax te xamagoo lu ma ci
oustaz, bàyyi ko, bàyyi
non, non, non,
nar a teg.
ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu daaneel.
non, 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 non,
Waaw, allez-y.
Non, xamagoo, attaqué wu ma la de, waxuma ci loolu de, waxuma ci loolu, damay jàll.
non, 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 2 plus 2 égale 4. Non, scientifiquement, non, non, non,
Mbacke, mënoon nga bañ a ñëwaat foofu léegi tam, ñëwal.
Mais waxuma ci loolu, waxuma ci
Waaw,
non, fi nga, non, non, fi ngay jàll baaxul.
loolu, wallaahi waxuma ci loolu.
Non, foofu baaxul, foofu baaxul. Non, xam nga, non, non,
Non, damaa bëgg a wax ne
waaw.
xam nga technique bu ñu koy wax de.
mais Maodo, lan laa bëgg a wax? Lan ngay tontu fi mu ne?
Non, da nga ne ma non li ma waxoon nga bëgg a non.
Man waxuma, dama ne su fekkee loolu, su fekkee loolu rek laa wax, baal ba ma daaneel.
Non, déedéet, déedéet, da nga ca am na loo ci daan ne léegi bu fekkente ne loolu amuñ ci xalaat technique, déedéet,
Non, bu may waxaguma loolu.
Mbacke, allez-y.
technique, non, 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 technique.
Non, technique.
Mais ni ko wax wax ko mu bàyyi.
Waaw, non mais allez-y, parce que
Non, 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 du ma ko bàyyi wax parce que
Waa
temps bi jot na.
non, bu dee sax non, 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 déedéet.
d'accord. Léegi li ma bëgg a wax rek mooy ni ko Maodo waxee léegi, dañoo xëy gisoon ne dañoo barricade fii.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu xëy gis ko. Coow li bari, loolu yoon la du yoon, yoon la du yoon. Xëyaat nañ tey gis ne jële nañ leen fi. Li tax ñu indi leen woon fi, sénégalais yi ñu ngi ci doon werante ba tey. Am na sax ñoo xam ne jàpp nañ leen ci kaso bi, ñoo xam ne li taxoon ñu jàpp leen mooy dañ ñëwoon, dañuy ñëw ngir yëkkati barrières yi fi nekk. Tey jii itam xëyaat nañ gis ne jëlee nañ leen fi. Léegi li ci war a topp, yaakaar naa yàkkamti koo wax ni tey loolu mën naa bañ a nekk. Xëy na loolu après ñoom bu ñu defee seeni sortie en tant que ñoo xamante ne ni ñooy wax ci wàllu loi ak wàllu droit ak yooyu, wala moom mi ñu barricadé woon bu ci waxee, bu boobaa ñoom ñi nga xam ne ay techniciens lañ ci loolu lañ koy wax, dana doon loo xam ne luñ mën a jàpp la. Loolu laa doon wax, moo tax ma ne bu fekkente li ñuy wax ci wàllu technicien, loolu tegu na, loolu laa bëgg a wax.
C'est pas non, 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 loolu non, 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 technicien bu ñu ko waxee day am technicité. Te technicien pour nga tudd ko day am technicité, alors que lii c'est verbal, c'est des choses yoo xam ne on les remarque comme ça. Alors que woyefal da ngay dugal ay fil mu nekk lu technique, bokkuñu de.
Ok, d'accord.
Yow yaa ni ci woyofal ak diisal, pare naa ci woyofal ak diisal bu yàgg.
Bokkul de, bokkul.
Yow yaa am problème ak woyofal ak diisal, loolu pare naa ci bu yàgg.
Léegi oustaz, léegi Ousmane Sonko, bu ñu fàttali ko li waraloon aussi ñu def ñu situation bi demee woon noonu, dafa am fu ñu ko jëlee woon par rapport ak sortie ak yi mu doon def ak yu ni mel.
Oui, absolument. Oui, bien sûr. Waaw, ci boori Saloum, waaw, ci kaw, oui.
Merci. Ñu daal di koy indi ba ñu booy yu bëri di ko kii sax, di ko kaañoo ci kii ne dañ ko ne coppet yóbbu këram.
Ci lu wér. Oui.
Gannaaw coppet yóbbu këram, temps boobu yëpp gars yi nekk fii, bon, jotuñu explication exactement ci formule bi. Am na sax ay spécialistes en tout cas ci luñ ko mën a wax ne du woon yoon, par exemple xeetu kii bi nii, étant donné qu'il a été, rappelons-le quand même, condamné à 2 ans de prison ferme, c'est bien cela?
Par contumace, oui. Oui, c'est ce qui pose problème encore.
Waaw, te 2 ans yooyu xamaguñu da koy tëddam déet.
Voilà. Non, loolu nag mooy problème bi, parce que bu ñu ko dugalee ci kaso bi nii rek, jugement bi yàqu na. Day daal di libre. Parce que par contumace mooy koo xam ne kii daw na wala nekku fi. Contumace mooy koo xam ne kii bi ñu koy atte nekkatul sax ci hors frontière yi la nekk.
D'accord.
Alors que bi ñu koy atte yaa xayti mu laa na
Waaw, léegi laaj bi di encore une fois ndax mu ngi fem déet.
mi ngi woon ci dëkk bi.
Peut-être ñoom waa Pastef daanu réagir bu yàgg mu ngi xamal nit yi ne ndax Ousmane Sonko mu ngi fem déet.
Voilà, kooku nag moom, waaw. Waaw, kooku amaguma ci kii.
Bu fekkee dañu libéré, puisque mënatul woon dugg, mënatul woon génn, gannaaw barrière yëpp dem nañ, kon léegi mën na dugg, mën na génn, parce que amatul lu koy téye.
Logique pour logique. Waaw, logique pour logique. Waaw, logique pour logique.
Voilà, léegi kon bu génnul ba instant bi la laa ci bëri na de, waaw.
Ah waaw, beneen affaire lay doon léegi. Moo tax fi mu ne laaj yi li mu indi noonu mooy ndax nit ñi dañoo jàpp ne ndax daa am ñuy waxtaan ci suuf, comme li ñuy wax loolu, ndax amut médiation yu am ci suuf, ndax amut lu xew. Loolu mën naa am li indi lii dara xew, parce que bu li ñuy faral di wax, boo gisee dara daraa tax. Bu fekkee dañ ñëwoon dañuy ragal trouble l'ordre public, dañuy bañ bàyyi ko mu génn di indi nangam ci réew mi. Lan moo xew ba diggante bi ñu jekki-jekki kon jàpp ne ak dal mën naa am ba ñi barricadé woon fii dem nañ? Ala kulli xaal, jàpp naa ne sénégalais yi tey bu ñu xëyee jot nouvelle, maanaam alkaati yi nekkoon ci kër góor gi dem nañ ñibbi ca seeni barabu liggéeyukaay. Nouvelle la boo xam ne ñi ëpp ci sénégalais yi dana leen neex, parce que benn ñuggu-ñuggu la woon boo xam ne neexuta layal. Bu fekkee yoonu dox la ngir jëm ci jàmm, yoonu dox la ngir jëm ci jàmmi réew mi ak dalug réew mi, résultat boobu la ñuy jural. Prix bu mu mën a doon nañ ci jaar ba am résultat boo xam ne jàmmi réew mi lay indi.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. En tout cas no loolu la ñuy espérer, fu jàmm mën a jógee rek mu jóge fa, tant mieux, n'est-ce pas?
Ouais, absolument.
Jërëjëf, merci, merci.
Oui, bien sûr, bien sûr. Loolu kay moom moo gënal, defe naa sax waa Pastef, moo gënal gouvernement bi.
Moo gënal ñëpp. Merci beaucoup.
Oui.
Xam naa dañuy dem daal di yëkkati jotaay bi rek, daal di dem, xam naa tëju parce que taw baa ngi annoncé wu, mu ngi ñëw. Xam naa ñàkkul ne dana ko bàcc ah.
Tëju, da ngay tëju buy taw.
Waaw, damay tëju, waaw.
Yow de naroo dem tool. Taw te rëyut góor la mag ñi daan wax. Buñ la daan wax demal gubi, nga ne day taw, ñun la taw te rëyut góor, waa ji demal gubi. Taw te xamuñu Sénégal li muy taw moo bëriwut, moo tax bu xiinee ñëpp wàcc, bu xiinee ñëpp ay lalli, waaye taw rek bon.
Yàlla baax na. Waaw, yàlla baax na.
Baax na.
Gannaaw temps bi tey nii la demee, mais tant mieux.
Yàlla taw ak jàmm.
Yàlla waaw, yàlla na ko yàlla def ay waaw xéwal mu saawaan baawaan.
Saa ma dolli la ndox, ah
Am na solo bu baax a baax.
ma dolli ko, daa mel ni jeexal na bosam.
Déet, déet, man kay naan na pare, naan man naan naa ba li may naan.
Naanaatal.
Non, lii da nga koo laal pare te loo laal dama ko laal si.
Na ma ko waxee foofu la ñuy tëjee.
Loo laal kay araamal naa ko.
Na ma ko waxee, waxaat ko sànq, yéen a ngi dégg nattu du wees ci deuxième partie bi bu Nit Dof bi ma doon teg noonu, mu ànd ceeg Mao Sidibé, le grand réalisateur.
Ndeysaan,
Nattu du wees boobu ma ciy xalaat bu baax a baax Nit Dof, ci xalaat tout le mouvement hip hop, un artiste très créatif, très imaginatif, qui nous a fait plaisir, qui fait plaisir au mouvement hip hop, qui est très adulé et très aimé de la jeunesse qui apprécie les cultures urbaines. On pense très très fort à Nit Doff encore une fois, on l'a dit et on ne cessera de le répéter. La place d'un artiste n'est pas en prison. Donc Nit Doff, ñu ngi lay yónnee sunu ay salutations et ñu ngi lay xalaat bu baax a baax a baax. Ah, merci oustaz, jërëjëfati.
Shukran, jërëjëf.
jërëjëf.
Merci Baké,
Waaw kay, sukran,
Amuloo morom,
jaajëfati.
merci.
amuloo morom, jërëjëf.
Merci Socé.
Ah, doo wax kii, ah voilà. Merci Ndoye, merci Cheikh Omar Ba. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Vous avez été très nombreux à nous suivre comme d'habitude et cela nous fait plaisir, toujours un plaisir pour moi de vous servir. C'était Ndekki Li, émission Nandite yi. Passez une bonne journée, bon appétit, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous et à demain.
May nu dundule gu mat sëkk, Yàlla defal nu ko, ndax yomb na Yàlla.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.